Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax ci jàkkaarloowaat ak yéen ci seen deuxième numéro Relax. Relax nag tey dana ala dawme lool, ndax itam dama seet si ndaanaan bu mag a mag boo xamante ne moom ci wàllum musique ci lay yëngu, nekk koo xamante ne Sénégal ràññee nañu ko lool, moom itamit ci way lu neex ak xam ni muy wayee, daal di doon way itam. Kooku mooy kan? Astou Niang. Moom laa seet si tey. Astou, ñu fas yéene ànd na daal di relax. Astou, maa ngi lay nuyu ci Dakar Net.
Maa ngi lay fay, Abdou Karim, di la sant bu baax a baax ak yaa ngi ñi nga àndal waa Dakar Net, di leen sant ndax xam naa ne seen liggéey bi, macha Allah, rafet na, di télé boo xamante ne nii moom la ñëpp di suivre instant bi nii. Buñ ko bëggee yéen la, buñ ko bëggul it yéen la.
Yaa wax lii?
Waaw, maa wax loolu moom.
Astou, nga nekk koo xam ne ndaanaan nga, kenn dootu la présenté ci wàllum way, ndax it da ngaa doon way. Ñu gis ngay def ay lang yu neex, mariage yi, macha Allah, ci ni nga koy wayee. Kañ nga tàmbali di yëngu ci wàllum way?
Man nag, Abdou Karim, bi ma dalee way yàgg na lool, dafa nekk sama deret. Xam nga, nga doon géwal war a way, Yàlla def ngay bégale, loolu sant Yàlla la bu baax, ndax damaa ñëw fekk sama yaay, yaayam di way, yaayam di way, sama yaay di way, man ma ñëw ne ko ay ca. Waaw, ndax macha Allah daal ci way yi, ndax way yi man maa ngi ko toppee ca Lammi Max Mbargane, fa laa ko daan defee. Lammi Max Mbargane, foofu laa ko daan defee, fa laa ko daan toppandoo daal sama yaay. Ndax jour boobu li ma njëkk a wayloo foofu ci làmb ji mooy dama daan àndandoo ak sama ñoom yaay, muy ànd ak ñoom tafay, ñoom ñëpp ñu koy aawu ak ñoom fàttaala, ñu toog foofu di woy ba si yàgg, ndongoloo ñëw fa indi benn musique am bi yëpp daal yi ko magam bi jëndaloon, mu ñëw di ko fa essayé ci làmbi Max Mbargane ji, orchestre bi. Léegi bi mu ñëwee di way, sama ñoom yaay mënuñu koo aawu, ñoom ñëpp a sol tam. Booba maa ngi toog sama tànki yaay yi, jël kol gi loxo soo ko pare dugg ci ron tànkaan yi. Sama yaay daan ne: "Ah, ñun day xamoon nu ñuy def tey ba aawu ndongo mi." Ma daan ne ko mën naa ko aawu, jël micro bi dugg ci ron tànkam yi.
Boobu yaa ngi nekk xale bu ndaw.
Maa ngi doon xale bu tuuti sax boo xamante ne bu nelee kii day way, nga ne déedéet.
Keroog bi Ndongo Lo wayee, way bi mu way, noo ko aawoo? Maanaam way bi mu way moom, nan la ko wayee? Après nga jox ma aaw bi nga ko aaw.
Dene ngeñ dem baag Waali Njaay, guy gëliis naay, ngeñ dem ba yaay Waali Njaay atureer na. Ma dugg ci ron sees bi, sama ñoom yaay ñoom ñëpp jaaxle nan, xamuñu ko war a aw. Ma jël ko ne ko atureer na, atureer naay, kuy doon ma Samba Jeey, guy gëliis na. Léegi nag ndongo daal di ñëw fekk ma foofu noonu, daan ne: "Waa kii aawu kan la?" Ñu ne ko: "Ah, kii." Sama yaay daana ko: "Kii de sama doom la." Mu yëkkati ma, pop ma di way, ma koy aawu, lang gi di toj, ndax dan naa xale bi di aawu lii. Ndongo solo jox ma, ma daan ne: "Ah, man de jommi naa ci xale yi, boo daanoo boo daanul doo xàmmee kan mooy sab noon, soppe yaa ngi naan kii moo daan, ah, nooni naan kii daanu, lii de njaaxlaay ngañ dem ba sambay mbayaano, duma ko way ku réew, duma ko way baadoola, baadoola xamul yeelaa doon koy joow mi njoowaan, ku juddoo ci tàq boo naawul jaaxali bokkam, kuy doon ma Samba Jeey, guy gëliis na." Koroog lin may ndongo yëpp man lañ ko jox xaalis bi sax, antanu ma ko, ndax sama robb bi ma soloon, robb yooyu xale yi di sol rek, moom lan ma ëmbal nii xaalis bi koroog. Barki Seydina Limaam mi ma yaakaar, koroog tëggkat yi sax man maa leen fay daanaka, ndax Max Mbargane jour boobu dafa kontaan ba la mu waroon a fay sama ñoom yaay man la ko fayee, ndax làmb ji xale bi mooy way, xale bi mooy way, moo indi ñëpp.
Loolu nekk loo xamante ne mu mel ne fa nga jaare gis ne ko ni man war naa mën a dugg ci làng gi, ci après nga jaare fa la nekk waykat.
Fa laa jaare nag nekk ci làmb ji, ñaari fan ñett ma dem làmb, ndax jour boobu noonu ku soxorul tamit di nga ne Yàlla ak diw la, ndax Kéba lan invité woon foofu, nu mu tudd, làmb, mu dem di ko tëgg ji. Jour boobu nag làmb ji kii la, Serigne Modou Niang moo ko tëggoon. Kéba dem di ko lii, daana ko man am naa sama waykat, mu doonul ku soxor torop, soxorul dara dara dara, xolam bi amul ki ñaan. Kéba mu ngi may dégg, borom Kër Masaar, mu baax loolu tam.
Ñu ne ko kan? Mu ne Astou Niang. Koroog noonu la paasee ñëw ne ma ndax mën nga woyi séeréer kon ni ngay woyee ci mbappan mi rek? Ma ne ko ah. Mu ne ma ñëwal tey làmb ja, paasal ma, jëla ma taxi fay ko. Ñu dem ñu fay ma. Jour boobu laay door a xamanteeg Matar Ndiaye mi nekk si Serigne Modou Ndiaye, ñuy way wayi séeréer. Mujj gi làmb ji day fees del fu mu mën.
Kon tamit séeréer noonu nga ci taxawee, way séeréer?
Waaw.
Kon daal Astou, mu mel ne yow polyvalent nga, fu ñu la xëcc rek yaa ngi fa. Keroog bi nga duggee Adrien Senghor, lambi séeréer ja, noo fa waye keroog ba séeréer yi yëngu?
Ma ne gindo ke ana mindola aya manke mindo ke ala mindola aya maninke. Ma ne mindo ke ana mindola mbete xaada mbete raka joom mi ne jalika aya maninke.
Keroog séeréer yi yëngu nañ di xanaa?
Waaw, ñëpp yëngu, ñëpp yëngu. Kee baa xam nga ko rek moom, kon que ñëw naa ci wayi séeréer yi rek, mu daan ma daan ne ko ay ca foo pële rek. Yenn saa yi mu changé tëgg mi ne gari yoon joofe korinda ba jabalise, gari yoon joofe korinda ba jabalise. Xam nga mbër yi yëpp wàcc yëkkati seen xaalis jox la. Xam nga mbër yi lu ñu yor dan la koy jox, ñoom nang leen tëggal njug rek, way yi jaar yoon. Yow xam na way am na jour boo xamante ni tàndiku daf ne ma Astou Niang kañ nga dégg séeréer? Di ma ci dóor sax ba saaga ma. Ma ne ko dégguma séeréer de, ndax lii buñ ma ko laajoon du ma ko tontu. Ci lan doon way Mansoor. Jour boobu laa njëkk a way Majaga Buri la.
Majaga Buri la, maanaam way séeréer la moom itam.
Moom du wayi séeréer sax, mais wayi njug la te dafa am talent, dafa way bi dafa dooj. Majaga buri laay Mansoor Mansoore xaale la, Majaga buri laay Mansoor Mansoore xale la, andeysaan babelo sukaɓe Mansoore elaye, andeysaan babelo sukaɓe Mansoore elaye. Cheikh Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Cheikh Bamba la ilaha Muhammadu Rasulillah. Andeysaan babilo sukaɓe Mansoore elaye.
Mbokki internet yi, maa leen ko diggoon ne leen danaa ko seet si ndaanaan bu mag la moom Astou Niang. Dégg ngeen ni mu ko wayee ci lamb ji, ci séeréer yi, fu mu ci ñëw rek nga ne nag foofu la ma ne. Mu mel ne tamit après foofu nga jógee dugg ci li ñu woowee way ci lang yi, mariage yi ak it ngénte yi. Loolu naka ngeen koy dundee? Parce que tamit jamono bi taxaw ngeen ci lool.
Waaw, loolu moom fi ne nii macha Allah, way ngénte yeeg way làmb yeeg yëpp, ndax caare yi moom amuñu kenn ku dul ñoom. Man de caare yi laay tiitaroo fu mu mënti nekk, ndax fi la sama yaay juddoo, fi la sama papa juddoo, te fi laa juddoo, sama famille fi lañ juddoo. Ñun fii lan xam, moom la ñuy tiitaroo, ndax lu ma tëgg lu ne ñoom ñoo ciy jiit. Benn mag ñi fi nekk, koo ci dem tàgg du ci teg benn baat, danoo déggoo doon benn, bokk ndey ak baay. Ndax làmb ak ngénte yeeg mariage yi, ku ci xewle daal yaa ngi xëccoo nu la Astou Niang tëggalee, te loolu yàlla na jëm kanam. Macha Allah, kontaan nañ ci loolu te yëg nañ ci sunu bopp it, macha Allah. Ndax tam sama ménageur bàyyiwuma benn yoon, seetaanoo ma, muy sëñ Seex, Sëriñ Seex. Waaw, ànd ak boo mbay sama rakk jooju nga xamante ni fu ma nekk fu ne moog Bas Mbay, ñoom ñoo ko teree neex daal, bàyyi ñu ma ginnaaw daal.
Kon daal bu ma la déggee, maanaam yaa ngi bëgg a wane ne am nga staff, maanaam am nga orchestre, am nga manager ñoo xam ne ñu ngi lay tetee ci yoon bi. Mais est-ce que Astou mu ngi xalaat tamit jël maanaam way yi yóbbu ko au niveau, maanaam ci fa musique ba nekkee benn fa musique bu kawee ba nekk, maanaam dugg ci maanaam nag ci phase bu mag bi daal, fekk musiciens yu mag yi? Est-ce que Astou mu ngi xalaat loolu?
Waaw, loolu moom maa ngi koy xalaat, maa ngi koy xalaat bu baax a baax. Dañ ne boo amee ñaan ku ne foog nga am ñaan waajur. Boo amee ñaan waajur rek ñàkkoo dara, te Yàlla def na ne Yàlla may na ma ko. Du ma ko ndamoo nag, ndax sama papa ak sama yaay gëmewuñu ma, te man it gëmewu ma leen. Ndax su ma yoree 10 dërëm léegi nii, ñoom ñaar ñëpp ñu ne ku ne juróom nga soxla, dama koy leen koy jox toog. Man loolu mooy sama jikko, te loolu tam ñu ngi ma ciy ñaanal. Kon musique boobu bu ma nee dina dem, dina dem, ndax boo amee ñaanu waajur ñàkkoo dara, te defe naa ne ñàkkuma ko, ndax maa ngi ciy dem. Fan yi am na benn boo xamante ni pour mool yi la, maa ngi ko bëggoon a génn single. Maa ngi dégg ku nekk sax naan ñoo moom way bi, mais way bi bi ma koy way maa ngi fekk Ali Gueye Samb mel ca Sambeen fële caare xaaxam.
Ma romb ko, fekk ñu dem Njaayeen, sama mag bu naan Bas Mbay di takk jabar, ñu dem seen kër foofu. Man ak sama doomu ndey bi Ami Diop ak Nday Mbay ñu ànd jaar tefes. Biñ ñëwee ba foofu, fekk mbaali mbaalam Ali Gueye jàpp ay gis. Mu ñëw fekk xale yu góor yi naan amboo sille, amboo sille, amboo sille, arrière bora, arrière bora, arrière bora. Ma daane waa Nday Mbay daan ma waaye kii moom li muy wax nii neex na de. Am jóom ne ma: "Yow, est-ce que déglu nga xale yu góor yi li ñuy wax ni?" Ma ne ko: "Dégg naa ko kay." Mu ne ma: "Lii neex na de." Léegi ñoom li ñuy def, man bàyyi naa xew ba ma waroon a dem, ma taxaw seen ginnaaw naa amboo sille, amboo sille, ba Yàlla def mbapat am fii caaray di ngaala ngaala ñang. Jour boobu laa ko njëkk a way ci ba xew fi na nii. Su ma way xew nii, xale yu góor dañ may laaj ne naa way amboo sile pour ma wayal leen ko, ndax way bi daf leen a dugg ba pare way mool la. Te xam nga ne caare yi Sénégal sax laay wax, ñëpp ay lébu lan. Kon boo woyee woyu lébu, ñoom dañ ciy kontaan.
Ambo Sile boobu, noo ko wayee keroog ci Dakar, mbokki Dakar Net yi lay seetaan ba lébu yi di yëngu?
Waaw, loolu moom macha Allah, way bi ndax dama ne: ambo sile, ambo sile, ambo sile, ambo sile, ambo sile, ambo sile ya ambo sile, ambo jigéenu bas mu ndaw, ambo sile, ambo sile, ambo sile, ambo. Ñu daane arrière bora, arrière bora, arrière bora, arrière bo, ambo sile gol, ambo sile gol. Xanaa xamoon ne Baay Jóob am na rakk ju dem ci géej gi ba tey kenn gisu koy. Xanaa xamoon ne am naa ndijaay ju nekk ci géej gi ba tey kenn gisagu ko. Xanaa xamoon ne Duudu Kan dem na géej bërki dem boo njaay ba tey ñëwul. Ndënd yi daan ne rakkin jaas rakkin tararara rakkin ki gin gin. Ma daan ne ambo sile, ambo sile, ambo sile, ambo sile.
Mu nekk way boo xam ne gis naa ñoom lébu yi dañ koy dund, parce que déglu naa sa way boobu, way boo ko way ci xew. Mu nekk loo xam ne gis naa même xale yu góor yu bari ci fi nga dëkk, ñoom bu ñuy def seen entraînement yi dañu koy teg. Mu mel way bi nga xam ne gis nga ne moom nga njëkk a way tamit ci làng boo xam ne boo ko wayee tamit caaro yi ñoom dañuy yëngatu, ñi gis seen bopp. Ban la boobu bi nga njëkk a way ci làng?
Boo xam ne ci jàkkaarloo wala ci
Jàkkaarloo, jàkkaarloo.
Bi la yow jongama, jongama, yow laay seen amani jongama, jongama, yow laay seen dëgg dëgg jongama yi jongama, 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 yow laay seen dëgg dëgg jongama. Yow miliamba salaate lambelo amani miliamba salade lambelo sama miliamba jongama yow laay seen yee waaw jongama, jongama, yow laay seen dëgg dëgg jongama yii jongama ah jongama, jongama, yow laay seen dëgg dëgg jongama.
Loolu neex na asu ci waykatu Sénégal yi, ci jigéen ñi, koo xam ne gis nga ne moom nga teg référence ne man sama bët fii laa ko teg, boo ñu doon wax kan moo nekk sa idole, koo xam ne moom ngay roy, wala sax boo ko royul gis naa fa mu toll ci way, fas yéene naa faa toll.
Man moom sama idole, même bu ma ko waxul sax, boo déggee sama baat war ngaa xam kan mooy sama idole, muy Daba Sëy. Yàlla daa def man dama koo bëgg lool sax, xaw ma lan la, ndax am na benn jour boo xamante ni ñu tase làmbi Sambay Fall mel na jëgg ak Mañang Fall, maam Roos mi ci biir caba yaay ndaataali caba yaay Asow Fall, moom fu mu jëm yóbbu ma, lu mu am may ma ci barki Seydina Limaamu. Moo Isaa mi nga xamante ni ma dunay maamam Isaa Séeri Mbooj ma dun borom caare yi daara borom ñàgg birima borom buubaan, ñooñu macha Allah sama diggante ñoom neex na torop caare gépp. Mais nag man daal xaw ma nu ma la ko mën a waxee daal sama diggante ñoom.
Daba Seye?
Ndax moom Sambay njëkkumaa yóbbu làmb sax, daf maa fekk làmb, mais terewul lu mu tëgg lu ne bala kaa kenn naa way Astou Niang lay wax. Lu muy def danaan Astou Niang, su ma ko doon soox sax di ko def dinaa ko def, su ma fayul sax damay koy def, ndax ki tëgg programme ne programme bi ñëpp mën na noo wàlle si, mais Astou Niang moo koy def, kenn du moom. Kon dama koy ñaanal Yàlla lu mu mën ren Yàlla na ko mën bu déwénee, Seydi Khady Ndoye. Mais làmb ji mu njëkk tëgg invité Daba Seye, jour boobu Daba Seye ba mbi ngeen demba boobu nga xamante ne moom la ndongoloo daan woy, aaw ko muy dem, gars yi ku nekk ragal a dem. Korog bu yuuxoo man ma aaw, da nga naan Daba Seye mooy way mooy aaw.
Da nga ko fekk si ci baatam.
Dama ko fekk si baatam, ndax man dama koo bëgg te moom laay roy. Waaw, moom laay roy nag, mais waykat yëpp nag ci ma si gëm kenn rek la, muy Maxulaay Lebu gi. Maxulaay
Ñu ngi koy nuyu de passage, père Maxulaay Fall Lebu gi, moom nga nekk koo xam ne mo
Maxu ni mu mel si man dafa ëpp. Barke Seydina Limaamu, xam nga lu ma tuddee l'artiste. Ki du sama l'artiste. Bu tëggee programme sax rawante gaal danaan demal leen ma sama doom, wool ma ko maxu, bu ma fayul dara bëgg naa, ndax démb la lay indil tegal la ko, wax la fi nga war a jaar. Ku soxor mënu ko, ku iñaan mënu ko, ku baax la. Jëgg ak mañang Faal maam Ros mi ci biir ca ba yaayi ndaataali ca ba yaayi asaw Faal, ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, séeri aram bi mu dund ba fekkee njariñu doomam, lu loolu rek laa koy ñaanal père Maxu.
Mais nag Astou, mu mel ne comme tamit wayu yi ngeen di way ci làmb yi, way yi ngeen di way ci mariage yi ak itam ngénte yi, mais du leen empêcher trop ngeen gis ne war ngeen a mën a yéeg nag au niveau maanaam ci làng gu mag gi, comme ni ma la ko waxee, gisoo ne lii itam mun na leen a téye ba du ngeen dem foofa?
Li nu mën a téye lu tuuti la, mooy ñu boole suñu xol yi. Artiste caare gaar caare géej gi boolewuñu doon benn.
Booloo bi demul benn ni mu war a demee.
Benn, ndax ku ci nekk boo nee dama bëgg dem te kii du dem, doo mus a dem. Danga naan na nga dama lay ñaanal Yàlla yow nga dem. Maam Abdou Aziz Dabakh Malick wax na ko, nee na boo nekkee ci gaal bul ñaan Yàlla nga mucc, sa ëmb bi nga yor mucc, da ngay ñaan Yàlla na gaal gi mucc. Boo ko ñaanee rek boo mucc, bu gaal gi muccee yéen ñëpp di ngeen mucc. Waaye man kese naa mucc, boo maytuwul yow ña ca gaal gaay mucc, gaal ga yow nga des fa.
Su ma la déggee Astou, dafa mel ne maanaam ñi nga xam ne yow bokk nga ak ñoom lang way bi ci fi nga dëkk, dafa mel ne déggoo bi war a am, bu ma la déggee amewul noonu.
Amul. Man maa fi nekk jigéen di way, amul loo xamante ne dama koy ragal a wax wala ma koy tiit, déedéet. Man la Astou Niang beey lébu gi, Maxulaay Faal lébu gi moo tax ma tuddee sama bopp lébu gi. Ragaluma ci dara, ndax lu man te bëgg feeñ télé wala ma bëgg ñu may déglu rajo taxul may wax loo xam ne naka su dul noonu la, déedéet. Loo xam ne boo taxawee moom laa lay wax la. Abdou Karim, danoo war a booloo nekk benn, danoo war a booloo bokk ndey ak baay, danoo war a booloo yéeneente jàmm ak salaam, nekk benn. Man Njaay déglu naa ko mu wax wax bu rafet. Li ma gën a neex ci moom mooy day toog fu mu toog mu ne Astou Niang moo ma jàngal way, te muy dëgg gu wér péng, maa ko jàngal.
Moom Mandiaye Ndiaye.
Moom Mandiaye Ndiaye moom maa ko jàngal way, maa ko njëkk a jox micro nekk am wayal. Muy réer ma naan ko fii ngay dugg, fii ngay génne. Barki Seydina Limaamu. Baara Ndiaye mii caare maa ko jàngal way, maa ne ko fii ngay dugg, fii ngay génne. Waaye nag koo njëkk jàngal moom li naan taalibe dina raw ab sëriñam, mais bii sëriñ neexuta raw, ndax lii dafa nekk ci deretam.
Mu doon noo ko ci ndey ak baay, ci maam.
Ndey ak baay ak maam, ba pare ma doon d'origine bi nag di bëj géwél seng sengi biram ngay doon sama maam, baytir ma jigéen boor doon sama maam. Su ma wayul tëggu ma fecc ma dan may dóor ba ma dee.
Su ma la déggee mu mel ni est-ce que ñi nga xam ne yaa leen jàngal way, tette leen ci yoon bi, mu mel ne ci sa biir wax fayuñu bor bi?
Ah kay, ñu ngi may fay de. Ah, Mandiaye moom macha Allah, ñu ngi may fay bu baax, ndax fu mu toog dina tudd sama tur, dina ne Astou Niang moo ma jàngal way, te tiitaru ci, defu ci dara lu ñaaw, waxu ci it dara lu ñaaw. Ba nga xamante ni mooy Madiagne mi nga xamante ni nii sama Baay Faal boobu nga xamante ni macha Allah, moom bu ma lu ma manti wax neex na ko, mu bëgg waa Caare gépp.
Baara Ndiaye tamit fu mu manti taxaw danaa Astou Niang ma way, mais na nekk ci biir xol yi. Man bëgguma lool de. Bëgg naa
Maanaam di wax loo xamante ne nii ci kaw la, mais ci suuf.
Bëgguma loolu, mais yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Ku nar a dox suñu diggante, Yàlla bu mu ko fekkee. Ñun jàmm rek lan war a am. Loolu moo nu teree demaa.
Kon gis nga ne ni ngeen war a avancer, yéen ñiy way fii yëpp, gis nga ne de.
Suñu bopp, ñun ñoo téye suñu bopp, ñoo bëggantewul suñu biir te doonoo war a bëggante, nekk benn. Bis bu nu nekkee benn nga xam. Bis bu nu nekkee benn di nga ne Astou Niang de mos na noo toog benn jour mu wax ma débat bu mel nii, te bu boobaa duma ci dellu ginnaaw. Xale laa nag de, mais duma xale boo xamante ni waxoon naa ko laay doon. Du ma ne xalaatoon naa ko, déedéet, waxoon naa lii laay doon. Bu boobaa na nekk benn, bokk ndey ak baay. Man de xaw ma kan moo dul dem, mais man damay dem ndax damaa yéene ñëpp jàmm. Ku ma yéenewul jàmm yaa koy yëg de. Man damaa yéene ñëpp jàmm ndax ba pare man Astou Niang bee, man aw ma noonu, aw ma noonu, man ñëpp ma bëgg, kenn bañu ma.
Loolu moom dëgg la.
Man ñëpp ma bëgg, xale yeeg mag ñeeg meer yi, ñëpp ma bëgg. Barke Seydina Limaam.
Caaroy forum bu say way ngay dégg.
Waaw, maam ñaan waajur teg ci. Kon macha Allah, di leen ñaanal tam yéen ñi ngeen xamante ne ni télé waa Dakar Net, xale yi xew ci jamono, macha Allah. Hélas sama góor nga xamante ni bëgg leen seetaan leen, ñàkk leen a bëgg seetaan leen, ndax yéen a xew ci jamono.
Non, relax da nga koy way sax, looy way ci relax?
Ñëwal lay lay la laa yéen dee dee laay woyantoo xar ma Yàlla daal ngir ñi déglu leen ma ma woy nit ku baax. Ana Abdou Karim mooy Abdou Karim Njaay, bëgg naa la lool sama doom yaay. Hélas bëgg ma bëggee du tey, gis bëgg Yàlla koy def ci jaam, li nit di bañ ci jikko lay ne. Hélas Alaaji As laa la duppe, bañ bëgg laa la duppe, ñaan ak Sëriñ Fàllu gi laa la tuddee, ñaan ak Sëriñ Babacar laa la duppe, waaye ñaan ak borom aaji boo daaye laay laa la duppe, maami Sërif Abdoulaye.
Loolu neex na, mu nekk Astou Niang ci émission relax. Mais jamono bi nag say projet ci fan la toll ci waajtaayu? Yaa ngi waajal cassette, maanaam album wala single wala?
Waaw, maa ngi waajal benn single nag, maa ngi koy waajal de. Waaw, maa ngi ci.
Répertoire bi daal bari na.
Bari na torop, ndax fi ne nii bopp bi li ci nekk xajatu ci sax. Yëmboog sunu feebar bii ci àdduna bi nii, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu ko fi Yàlla jëleel.
Corona bi ma gis la sax, fekk la bi ma ñëwee fii, maa ngi fekk yaa ngi répété, mu mel ni am na way boo waajal corona di ko waaj a génne.
Waa, corona bi am na bu lu ma ciy waaj, ma Seex Serigne Seex sama ménageur bi, ndax fan yii yëpp moo ma ci toppale sax pour ma def ko, ndax loo bokk lu ne doo xaar ñu yëgal la ko, te lii doy na waar, jaaxal nañu ci àdduna bi, kenn xamul lu mu doon. Waaye Yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo ko fi wàcce, muy balaa bu nu jaaxal, Yàlla na ko fi teggi, ndax moom mooy maye, mooy xañe, mooy jox ku ko neex. Te ñu ngi koy ñaan moom Yàlla sunu borom mu teggil ñu ko ci, ndax defe naa ne dina nu ko teggil, ndax ay jullit lan te gëm nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañ ko te dinañ julli, dinañ oor, dinañ génne asaka. Yàlla nañu ko Yàlla teggil ci barke Seydina Muhammad.
Am na koo xam ne sa fans la, nee na ma Astou Niang boo demee lenn rek laa bëgg nga laajal ma ko, na ma woyal way cosaan boobu nga xam ne lébu yi dañ koy way, way ndaw rabbin xaw ma yu mel noonu.
Ne ko ay ndaw rabbin lébu yi ko moom, Sekk Njaay ak Atuman Njaay, Abu Demba baayu maan ne awaaw waaw Demba Fatim Joor Njaay Bint Sàlla yaayu daamo, yal na nga raw sag maas. Ne ko ayi man duma taaye di way maam, maam yàgg fi loolo, yal na nga raw sag maas. Ne ko xam naa ne maam cosaan ci yow laa koy séene, Jatu Saar Njaay fu ma yenn xam nga ni doo fa ñaaw. Ne ko xalaat naa xalaat ba ma woy ko cosaani maam la, laay laay la laa fu ma yendu xam nga ni doo fa ñaaw. Aye Jatu Saar Njaay mu bàyyi Ousmane Bey cosaan nga dooniin Fu ma yendoo xam nga ne doo fa ñaaw. Ne ko awaaw waaw, ndaw rabbin lebu yeekam moom. Baytiir ma jigéen mbooro, yàlla na nga raw sag maas.
Lii neex na lool ci émission Relax, muy Astou Niang ñu àndoon ak moom. Yaay booy ak papa, ñoom nu ñu gisee sa talent ci way bi?
Ndeysaan, sama yaay moom sama xarit la. Mënumaa wax ci moom wax bu bëri, ndax su ma waxee ci moom sama xol bi day lii ba mu ëpp. Nga Yàlla def ngeen doon loo xam ne loo doon lu ne da nga ko war a fesal, ndax lii ñu doon nii dañ cee gëm Yàlla. Nga bëgg def dara mënta sotti, sant Yàlla la. Sama yaay boo xëyee mu ngi darti darti, bala ngaa darti darti mu ngi darti darti di indi lu mu def si kër gi, bëggul kenn mer, njaboote ay xale. Macha Allah, li mu bëgg moom mooy ma dund ba teggi ko ko nag.
Ndax yaa ngi ci yoon boobu.
Te maa ngi ci yoon boobu, ndax am naa ay rakk yu am jom, macha Allah. Mais damaa ñaan Yàlla, Yàlla may ma ci lii nga xamante ne muy aar ba ma dimbali ci samay waajur, ñu dund ba fekke ko, te buñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal, buñ ko talee it Yàlla nañ ko man. Sam papa moom mooy sama xarit, ndax sam papa man xaw ma papa, doom nday lay wax. Mu miinal ma boppam, ma miinal ko sama bopp. Doom nday laa xam, doom nday bu may seet ci kër gi fële lay toll naa ana sama doom nday, du jaar sama tur. Dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fii, ndax am na way boo xamante ni doon naa leen ko fi way, mais Yàlla def na way boobu jotuma koo génne sax.
Lu waral loolu?
Ndax ñàkk ku ñu jàppale rek. Jàppale yi, ndax nax yi dafa bëri. Dinaa la jàppale boo xamante ni day bëri ay nax ci suuf.
Mas nga ci am occasion koo xam ne woowoon na la ne la def la bëgg a jàppale wala yu mel noonu?
Am pagaay ñoo xam ne tey na ngeen waroon naa fekk ma génn ba am samay kër sax, macha Allah. Mais fan ma bëgg a jaarale foofu laa dul nangu te duma ko def.
Mooy fan maanaam?
Xam nga bun am na ñoo xam buñ la bëggee jàppale, fun la nekk lan lay jaare, te loolu Yàlla def na ne man duma ko nangu, bëgguma ko te duma ko def. Ndax tey jii sama yaay lii may def nii, su may dem sax moom day tiit. Sama yaay tere na ma way.
Parce que xam na milieu bi.
Tere na ma way, tere na ma fecc. Tëgg sax daanaa ko def.
Doon nga tëgg sabar yow?
Daan naa tëgg sabar. Yëkkati sabar nii di tëgg. Daan dem ba sama kër maam.
Xereñ nga ci lool ci tëgg sabar.
Xereñ naa ci loolu. Daan ko def. Bàyyi ko ñëw di fecc bale. Daan ko jàng di fecc fu nekk. Oscar de vacances fecc naa ko. Lu ma def sama yaay ne ma doo ci dem. Du fowum jigéen sax la may wax. May woy, sama yaay ne ma fi woy yi doo ko lii. Ci laa demoon naan ko yaay booy bàyyi ma ma woy. Sama yaay bàyyi ma ma woy ma man boo ma bàyyee dinaa la defal li la neex. Ma ne ko yaay nogay bàyyi ma ma woy, mama bàyyi ma ma woy, yaay yaay boo ma bàyyee dinaa la defal li la neexoo. Way boobu ma lay wax sax ma njaay moo ma ko aaw woon. Kon nga xam ne loolu lu yàgg dëgg la. Man moom way yi moom laa sentir. Wax dëgg Yàlla moom laa sentir te gëm naa ne dina dem incha Allah.
Astou Niang, bu ñu doon fàttali loo xamante ne dund na ko ci dundam, mu nekk loo xam ne lu triste la, lu jaar-jaar bu metti ci àddinaam, lan lay doon loo xam ne jaar nga ci mu metti lool sa àddina, mu daw yaram loolu?
Jaar-jaar bi ma musa jaar mu metti moom, mu metti ba metti moom, góob ko, mais am naa lu ma xam ne dootuma ko fàtte sama àdduna, muy sama xarit, sama xarit muy Baye Ousmane nga xam ne moo ma yar. Moom ba jour bi mi nga xamante ni jour bi mu kon daal ñu ne ginnaaw suba ci la war a génn àdduna, xaw ma nu ma la ko mën a waxee. Mu woo ma ne ma kaay, ma ñëw, mu génne li ci caméraam bi. Loolu maa ngi di ko door a ñeppi sax sama gémmiñ, yëkkati ko ne ma añang am. Ma ne ko waa lii nga may jox nii pour lan la? Mu ne ma jëlal, maa la ko may. May génnaat mu ne ma mayu ma la ko de, dama la kaa dénk, ginnaaw subaa nga jox ma ko. Ndekete day tàggatoo ak man. Ci laa génnee dem nëbb xaalis bi, maa ngi ko dencoon sama suufu lal bi nii, ndax néegu maa laal xaalis bi, ndax ma ne sama maam tax mu yëkkati xaalis bi duma ko jox, xaw ma. Mais mosuma ñaaw njortu ne Day génn àdduna. Ci laa demee génn tëgg benn programme, ñëw, sama xel mi nekk ci moom. Ma ñëw, ñu ne ma: "Yow de, sa maam Ousmane doon na la laaj, mais dafa génn, yóbbu nañ ko hôpital léegi." Ma dem, ñu ne ma mënoo koo gis. Ma ñëwaat toog, mais mosuma xalaat ba tey ne day génn àdduna. May xalaat xaalis bi, ma daan ne kon ko ñëwee, est-ce que soxlawu nu ko? Waaye kon que moom moo ma ko joxoon te ñii ñu ngi koy faje ji, te maa génn xaalis bi. Ma génn xaalis bi ne xaar ma dugalaa xaalis bi, ndax kon que moo ma ko dénk te nee na ma ginnaaw suba la, te suba la ginnaaw suba daana ko naa ko denc. Mu doon mbégteel boo xamante ni duma ko fàtte sama àdduna. Moo ma yar. Kooku boo ko gisee, man ak moom benn lan nan nin nduroo.
Ndeysaan, mu nekk seen émission Relax, ñu invité ci woon nag Astou, nekk koo xamante ne nii ndaanaan la, artiste boo xamante ne kenn dootul nettali talent. Yéen ko gis noonu ci way yi neex yi, ci talent bi nga xam ne amee na ko. Émission bi nag moo tax, macha Allah, mu ngi doon expliquer lu daw yaram lu mu dund ak maamam. Waaye Astou, di leen wax ne kontaan nañu lool ci seet si woon ko fii tey ci seen émission Relax. Metti na trop ci li ñuy expliquer, daw na yaram, waaye tamit di nga tàggatoo rek ak mbokk yi nga xam ne ci Dakar Net ñoo lay seetaan. Ñoo amoon ci mbégte lool nag, Astou, ci fekki si la woon fii tey sa kër. Way yi neex na lool, wax nañu jaar jaaram ak lépp. Looy tàggatoo?
Nana di tàggatoo li ma waxoon rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Yàlla may am jàmm, Yàlla na nu Yàlla may jàmm, Yàlla may ñu gudd fan ak fekk ak tal ak yéen fi ngeen bëgg a àgg, yéen a ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla àggale. Di ñaan Yàlla ci feebar bi ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla teggil ci barke Seydina Mohamed mi nu yaakaar. Te ndegem am nañ gëm-gëm ci Seydina Mohamed, mu doon fierté bu nekk ci sunu xol bi, Yàlla noonu ko Yàlla teggil. Loolu rek laay ñaan. Di ñaanal sama yaay, Yàlla naa dund ba am lu ma ko yore, ak sama papa. Di leen ñaanal Yàlla daal gudd fan ak wér ak 100% Astou Niang Beye bi nga xamante ne nii fu ma nekk maa nga fa. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Mais ñun kontaan nañ ci yow baa xam nga loolu, Dakar Net.
Maa leen gën a kontaan, yéen waa Dakar Net.
El Hadj bëgg na ci.
El Hadj, dama koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, mu dem ba yor ay télé télé, ndax Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla defal.
Astou, samay rakk man ak samay mag xam nañ la bu baax. Biñ xamee ne ñoom tam yow laay invité, ñoom itam joxe nañ sa nuyoo, seen nuyoo, kontaan nañ ci yow lool, di la béggee. Ñoom dañuy fekkee say làng ak yooyu. Samay rakk yu jigéen, ñoom Mami Dior ak Maymuna, dañ ne woon sax dañuy ñëw, waaye dinañ la seetaan. Sa numéro téléphone tey, ku ko yittewoo woon pour soxla Astou Niang?
Waaw, sama numéro, bala ma laa jox numéro bi sax, dama lay wax ay ñoom Mami Dior ak ñoom ñooñu, ne leen ñu baax lan, ndax loolu mënoon na leen cee bañ a fekk, mais ki la bëgg moom, ki la bëgg mën naa jar naa daw ba dee ngir ki la bañ. Dama leen di ñaanal Yàlla, li mu gis ci man ba bëgg ma, yàlla na leen ko Yàlla sunu Boroom fulal ba ngeen gën di kontaan ci man, ba doo leen am dara lu leen métti ci man. Numéro bi nag moom mën naa ko joxe, 77 la, 474 83 16, 77 474 83 16.
Ku soxla Astou Niang, ci numéro boobu nga koy woowee. Yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ci seen i mariage lang bu neex, woo leen Astou Niang. Même ngénte yi, bu ngeen ko woowee dana leen tëggal programme bi ni ngeen ko bëggee. Astou, sama émission Relax nag jeex na, dañ koy tëj, mais niñ koy tëjee moom, yaay àndandoo ak émission bi rek. Waaw, nga wayal ñu tëj émission bi, yaa koy tëj. Dama lay bàyyi ak micro bi nga way lu la neex.
Yow Yàlla, maa ngi lay ñaane, ndigem la nga may woon nangu woo ko, nanu àndandoo, nanu àndandoo te bokk ndey ak baaye. Jële fi corona sonal nanu, ñu jële fi corona bey sonal nanu. Demal ba France, Italie, dem Espagne, demal Amérique, Ñi ñaa ngay dee. Sénégal, Sénégal, àndandoo leen yéen. Sénégal, Sénégal, laaxatu leen, toog leen seeni kër, uuf njaboot gi. Macky Sall Yirim Fara Wade Njaw. Sénégal, Sénégal, àndandoo leen. Sénégal, Sénégal, ñu xeex corona bi. Corona bi sonal nanu, sonal nanu. Ay doomi Sénégal yi, fagaru leen. Ay doomi Sénégal yi, di leen rëqës loxo yee mu set. Sénégal, Sénégal, àndandoo leen. Sénégal, Sénégal, foog leen lii. Corona be sonal nanu, corona virus o sonal nga nu. Yàlla mi fay, Yàlla mi aar, Yàlla mi nga xam ne moom rek la, moom dong la, moom kese. Ñu ngi lay ñaan, yow Yàlla mi nga xamante ni yaay laawoo, yow yaay kenn, yow rek la, boo doonul yow du doon keneen. Ñu ngi lay ñaan feebar bii nga xamante ni moo dugg sunu àdduna bi, dugg Sénégal, lëmbaaji sunu xel yi, kenn mënatu la lekk ba suur, kenn mënatu la naan ba màndi, kenn nangootu la solu, kenn nangootu la def dara. Ñu ngi lay ñaan nga tegg ñu ko ba mu mel ni ndekk, sànni ñu ko fa mu jóge woon. Barke Seydina Muhammad.